Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin salatan tahulu biha bayni wa bayna iblisa ma walahu abadan wa tajmahu biha bayni wa bayna rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam fi daarin abadan, amin ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Dame Sylla Njaareem. Nu fas yéene dikk ak yéen nag ci liggéey bu am solo am solo, muy yaatal ci leer gi nga xam ne mooy leeruk sallallahu ala Muhammadin, wala nga ne leeruk salaatu ala nabi. Ndax salaatu ala nabi dafa lëkkoo ak laa ilaha illallah. Waaw, képp kuy doxal salaatu dëgg-dëgg di ci dox na nga ca war a doxee, di nga dem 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 ba mujj leer gi na ci laa ilaha illallah. Bu fekkee doon nga ko dund te jëlee ko ci sëriñ bu mat sëriñ, di nga dem ba amee ko ci salaatu ala nabi sax bu la neexee ci lu ab sëriñ. Boo amee ab sëriñ nag ismul xaas lay doon, mu jox la ko nga di ko zikkar. Mel ni salaatu ala nabi comme vidéo yooyu ñu jàllale woon fan yi weesu, nekk na loo xam ne jaamu Yàlla goo gën a jàppandi amut. Ndax jaamu Yàlla goo xam ne foo ko defee rek Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala daal da koy nangul fi sensé,